Di ñaan rek ci situation réew mi. Yal na Yàlla indi ndimbalam.
Amiin.
Yal na Yàlla indi ndimbalam, yal na Yàlla indi ndimbalam. Situation yi nag dugguleet. Waaw, day gën a aggravé wu. Waaye bu ñu demee ci tribunalu histoire, nañ gis ne dossier yu mel ni yii xew ma nga ca fees. Dalee ko ci jamonoy Senghor ak Lamine Mamadou Dia. Yëngu-yëngu yu ni mel, ña fekkee jamono yooyu buñ la ko nettalee danga naan ndax yeggagum nañ fa. La jur Senghor tëj Lamine, tëj Mamadou Dia nangami at ba mu ñàkki bëtam. Loolu mi ngi ci tribunalu histoire, dossier yi ba léegi ña nga fa. Lan moo xewoon seen diggante? Du lenn lu dul 16 bi Senghor toogoon la Mamadou Dia soxla woon. Yu bari dugg na ci ba tey nii mbir yi tëddeewaat ci mbirum diggante nitu diine ak politique, ñu bëgg a jël mbir yépp jaxase carte gi. Jamono yooyu tamit lu ni mel xewoon na, bal sax man nga ne ci la gënoon a aggravé. Day baax léeg-léeg pour ñu régler li tey, ñu dellu la woon ci ginnaaw, delloosi ko. Loolu jaar na fi ba jàll. Senghor xëy jugeel fi boppam. Donte ñi nettali histoire xam nañ li tax mu bàyyi, waaye du dëggi-dëggi coobaree boppam a tax mu bàyyi, waaye am na lu nekkoon ci ginnaaw. Président Abdou Diouf ñëw toog ci nguur gi, ndax mbir ma dafa dakk. Diggante 1990 ba 2000, yëngu-yëngu yu bare bari xew na ci réew mi. La faatu ci bakkan ci diggante boobu faatoogul ci régime mu Abdoulaye Wade ba président Macky Sall. Grève yi amoon ci policier fi la ñu fekk.
94.
94. Donte boobu ay tuut tànk lanu. Waaye loolu yëpp du lenn lu dul diggante ki toog ci palais bi ak ki bëgg a dugg ci palais bi. Président Abdoulaye Wade mi nekkoon opposant bi gënoon a taxaw, lu nekk daj na ko, ndax ka ca palais ba bëggul ko ko fekk si ci palais bi. Waaye l'an 2000 la ñu organiser élection, ñi bëgg a participer participer. Président Abdoulaye Wade ñëw gañe nguur gi, ñu indi soppi ne nag kon mbir yi dana soppeeku, ndax kii toog bokkul ak ki fi nekkoon wala ñi fi nekkoon, ndax kii toog dafa xuus ba jàll, dafa jàng, liggéey, opposé wu, nangoo dugg kaso, dékkuy liif, xam li sénégalais yi di dund ci jafe-jafe mu jaar ci. Bokkul ak Senghor mi nga xam ne nii tubaab bi moo ko fi teg, bokkul ak Abdou Diouf mi nga xam ne Senghor a ko fi teg. Fi mu jaar ñooñu jaaruñ fa, ndax Senghor tëjuñu ko kaso, Abdou Diouf tëjuñu ko kaso, waaye moom dugg na kaso. Jaar na ci fitne yu bare bari laataa muy dugg si ci palais bi. Kon bu ñëwee soppi gii mu woote woo dana soppi ko. Mu doxal ba ci fin wu nguuram, lan moo xew? Lu mel ne lii xew mooy jàpp say wujjuy tëj, di làq say soppe ak say farandoo. Bu kenn nekkee ci sa biir nguur am yu mu def, ñu xam ne def na ko, nga protéger ko. Bés bu la opposé woo nga tëjlu ko. Exemple Idrissa Seck, lu ko indil problème am ba mu dugg kaso ci sànce Thiès, du lenn lu dul àndatuma ak yow, bëgg naa sa sees bi, ñu monteel la dossier. Looloo jur 2010, 2009 ba 2012 réew mi nekk ci yii nii ñu nekk tey. Mais kooku fi nekkoon nag amoon na benn ubbeeku Ñëpp ñëw leen bokk ci géew bi, ñun ñu bokk léewtoo. Moo tax ma ne dafay gën a aggravé, danaa ci ñëw. Président Abdoulaye Wade, li muy doon doon ka mu doonoon bañ ku ñëw ci seizième ba di jéem a voté luy loi yu ko may mu toogaat yépp tamit, teewul élection présidentielle 2012 am na 10 candidat ak nangam ci jigéen ak i góor. Su ma juumul, Tanor ubbil nañ ko bunt bi, ubbil nañ bunt bi Moustapha Niass, ubbil nañ bunt bi Idrissa Seck, ubbil nañ bunt bi président Macky Sall mii fi nekk tey. Diggante 2011 ak 2012 la fa xew tey xewagul ci situation yi ñuy tudd nii, xewagul. Juin 2021, président Macky Sall, maa ngi xool léegi benn publication ci page Facebook am, Macky Sall officiel, 22h30, woona militant yi ba yegg ci fin wu texte bi: le combat contre le régime se fera dans la rue.
Dama nekk télé direct, waaye nga baal ma, télé direct la, télé direct.
Le combat contre le régime se fera dans la rue. Lii président Macky Sall moo ko bind le 20 juin 2021 à 22h30.
2011.
Boobu ay weer moo des pour ñu yegg ci ay élections.
2020, 2011.
2011 kon, 2011, pas 2021, pardon, 2011, 20 juin 2011 à 22h30. Boobu ay weer moo des pour ñu yegg ci élection. Mu ne pour ñu jëlee fi régime bii fi nekk, du ay carte moo ko fi jëlee, mais wàcc ci mbedd mi xeex moo leen fiy jëlee. Kàddu gi tey de mooy génnee ci làmmiñu benn opposant bu tudd Sonko. Danaa ñëwagum ci situation yi fii mu toll. Moo tax ma ne delloo si histoire day baax pour ñu mën a àtte li tey. Ci déclaration ci jamono jooju en tant que leader bu taxawoon, donte mujj na bett ñëpp, ndax jamono yooyu noonu la discours bu ngeen fi jëlee Wàdd ku ngeen fiy teg tàmbali woon ñu koy dégg. Koo tudd ñu ne la ah moo nangam, moom daanaka daawuñ ko boole sax ci ñi ñi tudd, ndax amoon na ñu jàpp ne ñoo gënoon a fës, ku mel ne Idrissa Seck, Moustapha Niasse, Tanor Dieng. Jàppoon nañ ne ñooñu ñoo nekk ci top ba bu ñu waree am deuxième tour, kenn ci ñooñu moo war a dem deuxième tour ak président Abdoulaye Wade, waaye du ancien ministre am bële ci ay poste yu bari yu mu ko tegoon, premier ministre ak président assemblée ak yeneen yu bari. Fooguñu woon ne kooku dana dem ak moom deuxième tour, waaye fekk yàlla noppi na. Ba ñu naan kan la war a doon, kuñ tudd ñu ne ah kooku moom, kuñ tudd dafa xëy rek élection yee ñëw, carte ga tourné, mu ñëw nekk deuxième ci opposition bi wala première ci opposition bi, war a dem deuxième tour ak président Macky Sall, président Abdoulaye Wade. Bi élection 2012 yi di am, fekk na wàññi nañ fukki bakkan ak nangam yu rot ci ay weer. Defe naa Fodé Ndiaye la woon, ñu ngi koy fàttali ko, policier bi ñu rayoon ci Colobane.
Policier ci Colobane.
Mamadou Diop.
Mamadou Dia, étudiant boobu ñu rayoon.
Diop.
Man jamono yooyu moo tax léeg naay wax ne kuy déglu Makhtar Sarrum tey di ko jugé, fekk déglu woo ko 2012 ak lu jiitu, da ngay moy. Jamono yooyu noonu le 2012, maa ngi yor liste boo xam ne nii ku faatu ku nekk mën naa laa wax nu mu tudd ak fa mu faatoo ak heure bi mu faatu. Dama ko bindoon ci kaye te noonu laa ko doon dénoncé, di ko ñaawlu, di ko naqarlu. Léeg-léeg am ku ne ma waa yow léegi moom opposant nga, léegi yow da ngay attaqué nguur gi nangam ak nangam. Te ki may wax loolu, maag moom 2012 ñoo bokkoon même position. Moom ci diggante bi la changé camp, man ba léegi maa ngi taxaw fi ma taxawoon. Mooy kuy wax dëgg di ko jëmale ci nguur, opposant nga. Man leen d'accord. Ba léegi daal Makhtar Sarr mi doon wax 2006 ca Dunia, yàlla na doon Makhtar Sarr bi wax 2023 tey fii ci DTV. Leneen li amul benn problème. Jamono yooyu noonu le ndaw ñi faatu woon fële ca Mbaaw, mën naa laa wax heure bi ñu faatu. Ñi faatu woon fii ci Grand Yoff ci booru Patte d'Oie, am na ñoo xam ne mën naa laa wax heure bi ñu faatu. Déclaration yi doon jib di bàyyeekoo ci yenn autorité ci côté diine ak côté politique ci rajo yi, mën naa laa wax yan heure la woon.
Jamono yi la ay gourdin doon génn ci benn kuréel ci diine ñu doon jàppale nguur. Déclaration ministre intérieur jamono yooyu di Ngom, Ousmane Ngom, ci duñu ko nangu ak nangam yam ca teg. Heure ba mu ko defoon ma ko doon déglu ci rajo Sud FM ba léegi xibaaru 20 heures yi, 21 heures yooyu fàttewuma ko, ak yem ca tegoon yëpp ak yem ca boole. Waaw, malet ya doon wër tamit di dugg ci biir yenn kuréel yi ngir ñu jàppale leen, malet yooyu tamit ba léegi fàttewuñu ko. Léegi nag après lañ toog ne ah, léegi nag beneen coppeeku am na goo xam ne yaakaar ci lay gën a juddoo. Mooy ñële ñëpp dañoo juddu avant l'indépendance, kii nag ñu jël teg ko ci bopp réew mi nag moom moo war a régler situation réew mi. Mu ñëw nañu rupture mooy am. Lim nu wax dig ko sénégalais yëpp mooy su ma faloo danaa wàññi train de vie wu état ndax dafa ëpp. Jamono yooyu laa déggoon ci Moustapha Niass mi nekk président assemblée at yu bari ba bu yàggul la fa jógee, mu ne carburant mën na jar 70 yu teg tuuti, ndax li tax carburant seer ci Sénégal du dara lu dul taxi yi ñu ci teg, ndax réew yi nu wër yépp ci ñun la ñuy jaaree di dugal seen carburant te ñooñu ko gën a yombale. Waaye ñun ñi am port mënoon a gën a yombale, ñun ñoo gën a seerle te dara indiwu ko lu dul taxi yi. Bu ñu wàññee taxi rek carburant yomb. Espoir booy yooyu noonu li lañ dugal ci bopp sénégalais. Su ma faloo 25 ministres lay teg, mboolem ñu jëloon alal réew mi danañ ko delloosi. Am na ñu riis ñoo xam ne li ñu yor ci ay milliards moomuñu ko, doon nañu ko ci seen ndey, doon nañu ko ci seen baay, mais alalu réew mi la ñu yor. Man nag su ngeen ma falee loolu yëpp danaa ko delloosi. Ñu ne d'accord. Mu ne yamu ca de, mais dund bi seer nii nga xam ne 2012 lii xew nii dafa xewoon 2012, mooy dund bi lépp yokk. Nguur gi ne mënula wàññeeku ndax bëril pétrole bi mooy yéeg ci àdduna bi. Président Macky Sall ne mën naa wàññeeku, su ma faloo lii may njëkk a def mooy wàññi dund bi. Gàddu saako ceebam di ko campagne. Sénégalais yi ne ah waaw, ñun de loolu rek moo ñu sonal. Jamono yooyu lañ doon wax laay tali ak tali kenn du ko mbaxal. Président Abdoulaye Wade kenn merewu ko jëlee ko fi ngir ne daa defaruti talee ki autoroute ki tabax yi tabax yu rafet. Laay tali lañ ko doon bàkkee, laay sànce yi, woykat yi woy ko woy ko, sàmbay mbayaan ko, fara wàdd njaag, daara wàdd njaag, yuquma ca bopp xeer. Sénégal la nu fekk. Mais dañu gisoon ne dafa pare moom pour toogaat. Président Macky Sall mii di miig miigal ci wax lu leer, te li mu gën a joyagum mooy dafa bëgg a dem. Bokk na ci ñi taxawoon di xeex ne du fi defee troisième mandat. Marche buñ ci mos a marche ma nga ca bal mook soxnaam sax am na yoo xam ne ñoom ñoo ko bokk ak ñu bari ci ñi nekk ci nguuram tey, ne laay du fi defee troisième mandat. Laay dañ ko fal 2000, 2007 mu ñëwaat laaj, 2012 mu bëggaat laaj, ñu ne ko ñaar doy na, kenn du la may ñetteel. Mu xëy ne wax waxeet, conseil constitutionnel validé candidature am, bakkan ya ca rot rot ca, ña ca gaañu gaañu ca, waaye ñëw na élection ñu gañe ko. Ki ko gañe tey kenn mosutoon a xalaat ne dana ñëw ba 2023 débat boobu di nekkaat débat, dana ko demam du ko dem, aw nitam naan pare nañ, investir nañ ko, foogoon nañ ne du mos a am. Waaye 2012 jàpp 2019 diggante bi lu xew? Ndax jamonoy Senghor ak Mamadou Dia dafa am lu soppeekuwaat? Ndax jamonoy Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade dafa am lu soppeekuwaat? Déedéet, dafa départ ñu ne ah dana soppi de, ndax nii mu jógee nii dana baax. Jëli secteur bu nekk kañ ne moo fa gën a am rigueur. ANACIM mu fay police dafa am rigueur, moom kenn mënu koo xoqatal ci dara, lépp lay teg ci yoon. Jëli Nafi Ngom ca OFNAC teg ko fa, ne Nafi Ngom mii ñëpp ne nañ ko jub la, ko jullite la, kenn mënu koo nger, lépp lay àtte ci dëgg. Mu ne ko yaa ma doy OFNAC. Alioune Ndao ñu ne ko procureur la boo xam ne nii kenn mënu koo manipuler, li mu jàng yoon wax ko loolu lay àtte. Mu ne ko CREI yi kaay yaa ma ci doy, ndax ñi ma bëgg a topp traak ku mel ne yow rek a ci baax, koo xam ne kenn mënu koo teg xoqatal, du côté religieux du côté état, mais li teg si wax lay appliquer. 20 yi ak nangam dañ leen di toppee am amin wu lewul, toppal ma leen. Ba carte ga demee 1 2 3 ans jàpp 4, 2014 la bal bi tàmbalee tourner, ñu tàmbalee bàyyi yu baree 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 bari.
Ca lañ dàqee procureur ci biir attekaayam. Te wax na ko bu yàggul, bokk na ci li tax ñu jëlee ko fa bi muy ba bi mu toppee Karim Wade bañ ne waaw góor, mu ne day topp Abdoulaye Balde, te Abdoulaye Balde am na lu ko lii ak borom pale bi. Mu woo ko biir pale ne ko bàyyil, mu ne ko bàyyiwuma, dama koy topp. Yëgul lu dul nekk biir tribunal, décret wàcc na, dàq nañ ko. Te liste ba kat ñaar dong lañ jot a avancé, ku ci mel ne Karim Wade, Tahibou Ndiaye. Yii day baax a fàttali de pour ñu mën a yegsi na ci situation réew mi fii mu toll nii. Ci la OFNAC ñëwee, Nafi Ngom Keïta moom mi def liggéeyam bu mel ne ba Aliou Ndao def, jàpp ay ponkal ci rapport. Ñu xëy ne ko bul publier, mu ne loi yi lim ko may muy texte yi dafa war a publier rapport bi, ndax loolu lañ ko wax, mu publier ko. Teguñ ci weer ñu ne ko ci biti. Ñamu waxoon ñëpp demandé procureur war leen a topp, topp leen. Dossier OFNAC ñu bàyyi mu sedd, ñu jël keneen teg. Ci lañ jógee 2015 nag di seenu élection 2019, ci la taraag yi tàmbali nag ci yenn ñi gën a taxaw, ndax am na boobu benn opposant bu dëgër ginnaaw gi bu juddu bàyyeekoo ci biir parti politique di PS, ku tudd Khalifa Sall, koo xam ne nii na PS jébbaloo, moom dane lànk ne du jébbaloo noonu, dafay uti na ñëpp. Ñu ne ko ñëwal. Élection yi mu gañewaat gannaaw élection présidentielle yi, mu gañe mairie Ndakaaru, bokk na ca lañ ko doon wax, soo ñëwul fekk si parti bi mairie Ndakaaru doo ko gañewaat. Mu dem élection gañe ko. Ñu gis ne kii ambition bi mu am mooy présidentielle, ndax taxawal na lu mu tuddee taxawu Ndakaaru, maire yu bari ci Ndakaaru mu gañe ko. Kon bu taxawee taxawal Sénégal, boo sàgganul 2019 dana jël nguur gi. Ñu dem lu ñutu benn kees ci biir maireem, kees goo xam ne ña fa mos a jaar ñëpp noonu lañ doxalee. Muy doxalee na fa na ñooña doon doxalee, ñu ñëw ne ko nii ngay doxalee, waroo koon a doxalee. Montel ko dossier, yóbbu kaso, tëj ay këyitam, yàq, 2019 waroo bokk. Boobu yëguñu woon ne am na ñeneen ñu war a judduwaat, ndax ñi waroon a juddu nga ñu jàpp ne borom yi doon lañ. Karim Wade la, yàq nañuy këyitam. Khalifa Sall la, yàq nañuy këyitam. Léegi nag ñu war a dem ci phase boo xam ne nii ñiy dem sóoraale wuñ ne lool am nañu benn danger. Ci tënk, ndax lu gudd a gudd la, mais rappel bi c'est important pour ñu bàyyi xel ne mbir mi la woon ba léegi wonneegul. Élection 2019 jaar fi, ñu gis mbir mi ni mu tourné, ni mu tëddee. Ba ñuy jub élection 2019, bokk na ci li président Macky Sall campagne mooy man bii mooy sama dernière élection, muy 2019. Maa ngi dégg nit ñu naan buñ ma falaatee 2019 damay laajaat réew mi 2024, waaye loolu danañ ci gis ku nekk ba mooy ma. Loolu teg naa sax du débat, ndax man maa voté, maa defar lu référendum 2016, dugal ci luy tax du doon mandat bi ñuy sikk sàkk naan li yëglale, ma dolli ci lu ko gën a leeral luy wane ne man mënumaa doonati candidat gannaaw 2019. Sénégalais yi buñ ma wóoloo, doylu ma ba doyloo ma ba fal ma 2019, ci lay am sama ñaareelu mandat, man jeexal naa. Lii de mooy kàddu. Ñaara fi nekk nag mooy kàddu ak constitution. Waxoon naa biñ ci njëkkee tàmbali ruuma naan ma ne leen man jànguma constitution, waaye jàng naa waxatition. Te kii defar lu constitution bi moo wax ma déggi waxam, mu waxati ma déggi waxam, mu waxati ma déggi waxam. Que mu wuutu ba mu waxee ñu ne ko mënoo, mu ne fu ma ko waxee nañ ko prouver, ne leen kon maa waxoon waxeet. Kooku direct la ko wax, keneen nag du ñëw di ko wax indirect. Fa mbir ya dooree mooy wax ci jotagul, bu ci jotee danaa ci wax. Ñu laajaat ko mu ne du ma ne waaw, du ma ne déet. Ñu départ, ku ne waruta laajaat, ñu dàq la génne la ci nguur gi. Ku ne war na laajaat, ñu yokk say ndomba tànk. Fa la mbir mi déparé ba fi mu toll nii tey. Li indi mbir yi am ni yëpp diggante Sonko ak Macky Sall, boo interroger histoire ak fi réew mi jaar nii ba fi mu toll, du lenn lu dul Senghor ma bañoon Mamadou Dia wuutu ko, Abdou Diouf ma bañoon Ablaye Wade wuutu ko, Ablaye Wade mi bañoon Idrissa Seck wuutu ko, ndax boobu sóoraalewul sax Macky Sall. Ba mu rombee président Macky Sall muy def campagne am, cortège am, am na nu mu ko woyofalee lool ci ay kàddu.
Ko minimiser.
Di ko minimiser pour wane ne kii moom Taxu koo jóg.
taxu koo jóg.
La dajanteeg moom Bourguiba.
Waaye fekk Yàlla noppi na pour indi ko. Mais gis nga président Abdoulaye Wade ni président Macky Sall di doxalee nii tey nii, bu fekkoon noonu la doon doxalee moom démb, président Macky Sall du doon candidat. Ndax xeex bi ci mbedd lañ koy defee, dem na ba yegg ci ne bu fekkee dafa nar a forcer dañ koy fekk pale jëlee ji ko fa. Loolu Macky Sall mënoo, président Abdoulaye Wade amoon na loi yu mu mën a sukkandiku ne ko niip dugal ci kaso bi. Mais lan moo wàññi woon benn gravité ci mbir ya? Mooy élection yi bi conseil constitutionnel validé candidature am, coow li bari, teewul bàyyi na leader yi dem ci nu mu tuddati bi. Waaye parrainage la président Macky Sall ñëw delloosi ko. 2019 moo parrainage ay segg ñi war a dem ci élection ci 5. Président Abdoulaye Wade mi ngi woon ci 13 wala 14 ci 2012. Élection député yi ñëw, parrainage ñëwaat jaar fa. Leader yi gën a mag ci opposition bi yëpp ñu éliminer leen, ne leen yéen du ngeen bokk. Entre 2021 ak 2022 mu changé constitution bi, dugal ci biir loi yi loi boo xam ne nii képp ku ñu àtte daan la lu toll ci nangami weer, amende bu matul 100 000, yow mënatoo bokk ci élection. Loi boobu noonu le 2021 lañ ko voté jàpp 2022. Gis nga 2022 23. Gis nga bu fekkoon ne ka doon dige 2019 ne du ma bokkaat, kooku moo am pas-pas boobu ba tey, ba léegi réew maa ngi stable. Ndax du def benn opposant mu nekk menace ci moom, du xàll yoon ngir bëgg a dem, waaye dafay waaj def wëy wu rafet, woowaat sénégalais yi ci dialogue, ñu toog waxtaan, ñu jéem a xool lii nu am ci réew mi, nu ñuy waajalee ay loi yu dëgër ci pétrole beeg gaz beeg zircon beeg lépp, nu ñu defaraatee sunu constitution, loi yu dëgër ba nga xam ne bu fi bàyyeekoo ëllëg kuy ñëw, sénégalais yi danañ ci mën a gis seen bopp. Su boobaa situation yi ñu toll nii mën nañ fa bañ a toll. Waaye ala kulli xaalin da nga wax Sonko ne ko arrête ci say appel ci xeex, waaye da nga wax président Macky Sall ne ko arrête ci kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ñaar yooyu rek a fi nekk fi mu toll nii. Arrête ci nañu génn xeex, waaye loolu doole ji du bari lool boo ko waxee de, ndax ka war a tax kenn duñ mën a génn day war a fekk kooka noonu la mi ngi nekk ndeyu seex tëddee njaaxanaay. Waaye bu ñu ne sàcc nañ sunu xaalisu Covid, def nañu rapport Cour des comptes nee na diw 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 ministère am sàcc yaa nga fa, ñu ne ñooñu danañ leen woo enquête leen, ba tey kenn déggagul kuñ ci tëj. Ku bind ci sa page Facebook ñu tëj, ku def live ñu tëj, ku génn sànni xeer ñu tëj. Tëj tëj yooyu noonu le fekk dakkul, pour nga dakkloo wootekatu xeex bi pour mu bàyyi woote mi du yomb. Ku nekk war a jël say responsabilité, waaye jàpp naa ne borom bët buy métti moo war a moytu kuy joxoñ. Ki war a gën a mën a taxaw ngir réew mi nekk ci stable mooy ki ñu dénk bien réew mi yépp, mu ne man maa warlu pour sécuriser ko. Am ñu jógee bitim réew ñëw investir ci réew mi, nga ne ñu réew mi dal na, mën ngeen a ñëw, ñoo ñu ñëw def seeni milliards, benn ñoxor njaay ñu génn yàqal leen seeni milliards te dara du ca juddoo ci luñ leen di rembourser. Sénégalais lambda bu góorgóorlu tàmbali di xuslu ca bitigu mbagg, ca taabalam, ca magasin am, ba xëy di indi conteneur am di ñëw, benn manifestation bu ndaw ñu yàqal ko te dara doo ca juddoo. Ki ñu dénk mu war a saytu loolu yépp moo war a seet lu mënta ñàkk mu dem ci bësës, mais yenn yi ñu bàyyi mu sedd. Defe naa am na problème yoo xam ne ñaari mag yu am xel mu rafet waroon nañu mën a dajaloo, dajale ñaar ñi, ñu waxtaan, ñu jàll ci leneen. Yaa ma waxal la nga ma waxal du dëgg, yaa dem fee, yaa def nangam, yooyu waru la yegg ci réew, ay bakkan di rot, ay milliards di yàq. Te fu ñu toll rek yoon nangam nangam nangam. Waaw, su fekkee ne assuré nga ne diw sàngam mii danaa ko woo ci yoon, danañ àtte yoon te dam bant du damm, ndax luy sécurité danaa ko jël. Bismillah, yoon waa ngi, woo ko, mais bant bu mu damm. Mais heure boo ko wooyee bakkan rot, deret yi tuuru, ay milliards yàqu, te ñu ne dañuy continuer. Mais ku ciy perte ku dul sénégalais yi?
Tey waxuma bakkan yi rot, mais peur gi nu dugal ci xolu sénégalais yi rek moo gën a métti. Ba ku yeewu tey xol bu naqari, ku yeewu xalaat réew mi mbaa nangam fu mu jëm, ñi ci yàqoo kenn xamul nu mu toll. Waxante lu bon yi, sosalante yi, sunu diine sax ñi ngi ko ciy ñàkke. Musiba yi diine ñi ngi ciy tàbbi ci biir diggante opposant ak pouvoir ci seen jàppante yu mel nii. Ndax ku ci nekk am nga kalan boo féete boo xam ne nii yaa ngi wax lu ñaaw di jëme ci sa morom, yaa ngi sosal sa morom ngir lu neex sa kalan. Séddatoo Yàlla, séddatoo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te nga ne jullit nga. Ki nga faral jaral na la wax lu dul dëgg, ki nga faral jaral na la saaga wujjam, ki nga faral jaral na la lu nekk. Loolu ñuy continuer sunu diine di ci yàqoo, sunu alal di ci yàqoo, sunu ngor di ci yàqoo, te ñu ne du ñu reculer, du ñu dellu ginnaaw. La mu waxoon ne jël nay dossier teg ci concam, waxaatoon ne kat am na yoo xam ne bu ko jëlee bàyyi koog yoon, réew mi di tàkk te loolu du ko seetaan. Waaw, réew maa ngi tàkk, ay bakkan a ngi rot. Pour man am na yoo xam ne war nañ ko mën a waxtaanee ñu jàll ci leneen. Ndax bu ñuy teg yoon nag pour ñëpp nekk ci jàmm tax, bu ñuy teg yoon pour ñëpp seen alal ño nga tax. Bu demee ba léegi am na luy tax jàmm mënatu la am, am na luy tax alal mënatu la ñoŋ, dañuy xoolaat yoon, teg yoon ci yoon ngir ñëpp nekk jàmm, nekk ci jàmm. Defe naa dégguma sëñ Fall. Bu ñuy teg yoon.
Teg yoon ci yoon. Yoon di nga ko bàyyi ak yoonam rek.
Ok. Bu ñuy teg yoon pour ñëpp nekk ci jàmm ak dal ak seen alal, seen bien, lépp, seen deret ñoo nga tax. Waaye bu amee luñ ne yoon moo ci war a def liggéeyam te faaw mu def ci liggéeyam. Te loolu boobu ba léegi deux diggante Sonkoog Adji Sarr ak Sonkoog xaw ma nan ñang.
Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye, diggante bi ñaata bakkan na ci rot, ñaata alal moo ci yàqu. Te léegi yëpp dañ naan yoon, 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 yoon. Léegi yoon boobu dafay baax kon ñu tegaat ko ci yoon. Ndax nit ñëpp nekk ci jàmm.
Waaw.
Waaye boo xoolee dëgg-dëgg mbir yi, ña cay loroo nag du ñay wax ak a jëflante. Waaw. Bu ñu gaasee benn Sonko, àndandoo mi jóg naqarlu ko, fa lay yem. Kooku kon am na ay kumba am ndey yu koy jooyal. Waaye xale bee ñu jam barki démb.
Démb.
Wala démb.
Bignona.
Bignona, kee ñu rey fële ca Médina. Seeni mbokk lu ñuy dund, ku leen di jooyal? Lu dul annoncé yëgle seen faatu. Ka ñu rey ca Médina bu doon am na soxnaa ki doom.
Daouda Fall.
Seeni doom. Doomam yi ñoo doon jirim. Soxnaam ya di jëtoof.
Ndeysaan.
Kii ñu rey fii nii ci Bignona, ay waajuram ñoo ñàkk seen doom.
Korka Ba.
Ana Mamadou Diop.
Ana doomu président Macky Sall yi, ana doomu Sonko yi? La ilaha illallah.
Yéeme na.
Yal na Yàlla dolli sutura, yal na Yàlla delloo si jàmm, mais mu tege ci dëgg. Loolu nañ ko ciy boole. Réew mi kenn du ko taal, réew mi jàmm, mais na tege ci dëgg. Lii tax réew mi du tàkk mooy dëgg ak njub.
Tout à fait.
Àttekat yi bu nu àttee dëgg, lépp tegu ci njub, kon réew mi dana dal. Yal na Yàlla delloo si dëgg ak njub. Ñu dem rési dellu si dugg suñu tem.
Jërëjëf, macha Allah.
Jërë ngeen jëf waa régie, ñu sant leen baax a baax, gërëm leen. Xam naa xaw nañoo guddal, waaye situation yi moo di toll, actualité bi la. Di ñaan Yàlla rek mu dolli ñu tawfiq, incha Allah. Sëñ Fallou.
Ok.
Ñu ngi dalal sunu mbokk Oustaz Alhaaj Diop Gaye, du gan ci kër gi comme ni ñu ko waxee bi ñuy door. Nga ubbil ko rek sunu thème ci waajtaayu koor gi, ñu dugg ci waxtaan wi.